Mu mel na gis nañu Abdou Nguer, man nag musuma wax ci ay waxam. Kon ñu félicité ko rek, ndax nee na moom la ñu nommé meilleur chroniqueur. Xanaa 2024 la ñu wax, ndax 2025 moom jeexagul ba ñu koy def meilleur chroniqueur ci 2025. Laaj bi nag mooy kan moo ko fal ak it ci yan critère, maanaam ci lan la sukkandiku ba fal ko meilleur chroniqueur. Loolu de moom, wax dëgg Yàlla, lu jara laaj la, waaye ñu ngi ciy xaar ay tontu. Gis naa ko mu toog, xaw ma montage am déet nag, ndax léegi montage yi bari na. Ma nga yor ab tableau, ñu bindal ko ko ci mu koy wone. Ka ko ko fal nag moom la ñu war a lijjanti ba noppi, soog a xool ci yan critère la sukkandiku, kan moo ko def meilleur chroniqueur ci at mi. Sénégal nag moo neex, Sénégal moo neex. Bu ñu demee ba mois de novembre, décembre, nga dégg ñu naan l'homme de l'année, l'homme de l'année, kenn ku ci ne di joxañ sa waay. Xam nga réew moo xam ni mi ay nit yoo xam ni ñoo taxaw publiquement wax ne ñoom passé wuñu CM2, ñenn ñi sax àgguñu te ñi ci des sax amuñu faf certificat. Li gën a gàtt, ndax seen CM2 bu jeexee, diplôme bi koy sanctionné mooy nga am certificat wala nga am entrée en sixième. Entrée en sixième boo ko amoon dem ca. Ñooñu ñoo nekk ci réew mi di wax ak nit ñi, ñu leen di déglu, di gëm seeni wax. Ñu sénégalais dafa tàmm ay waxi baatin, ay waxi baatin dañ koo sol ak xam-xam du xam-xam, du li nga jàng ak yooyu yëpp ay caaxaan la.
Yow, parce que dama ne biir bi bala nga ci àgg, ñëwal ci kaw. Añ bi midi la doon pare, 19 heures la pare tey. Dañoo soxla ay explication lu tax añ bi dem ba heure boobu. Mooy benn. Beneen bi ci topp, añ bi bi mu paree, ni mu ko daan organiser, li mu daan am ndugg meeg lujum yi ñëwul.
Dépense.
Ana fu affaire yi dugg?
Est-ce que dépense
Beneen bi pare mooy bi nga paree añ bi, matériel ya nga togg añ bi ak plat ya nga organisé woon, da nga koo jël yëpp mu disparaître, kenn gisatu ko. Lan moo indi loolu? Maanaam yooyu yëpp da nga koy laaj. C'est-à-dire que nag, Alaaji Lamine, ki nga xam ne publié na benn rapport, effacé ya ko jiitu, am na lu muy nëbb. Il faut nag ñu waxtaan, waxtaan wax dëgg ca gën. Dama ne koo xam ne publié na benn rapport, ñu jékki-jékki yi jiitu woon boobu nga xam ne moo war a comparer ak bii dem na. Mais sénégalais faaw ñu taxaw poser question. May ma rek.
C'est ah gars yi, salaamaaleykum, maa leen di ziare, di leen wax ngeen di like vidéo yi. Gars yi, di leen like vidéo yi. Ah, Abdou Nguer dañ ko def meilleur chroniqueur 2025. Ay ji léegi nag li ma jaaxal mooy Abdou Nguer, yow 2025 un mois moo si demagum, muy janvier, ñu bëgg la def yow meilleur chroniqueur ci année bi yëpp, te année bi nekk 12 mois. Yow benn weer moo jàllagul, ñu ne la yow yaay meilleur chroniqueur 2025. Gaa yaa ngi lay nax de. Ba noppi li ma si gën a jaaxal mooy c'est man daal wax dëgg Yàlla, président Diomaye, war ngaa jug ci sa réew mi de. Ah, man réew mi jaxasoo na de. Yow ku jóg ñu ne la meilleur chroniqueur, te yow kii lan moo ko def meilleur chroniqueur ak lan moo ko def sax chroniqueur? Xam nga tamit affaire yi dañ ko war a xoolaat quoi. Vraiment, yow koo xam ne yow jàngoo jongo, amoo benn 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 diplôme, du ci alxuraan, du ci kii nasaraan bi, yow wàccoo kaamil, mokkaloo alxuraan, amoo BFEM, amoo bac, amoo dara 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 dara. Même ci sa métier tailleur bi nga nekkoon sax qualifié woo ci, yow amoo ci sax xam-xam ñoo xam ne lii sa waay mën na ko. Maanaam yow jënd renfort nga fi nekk woon, ay dem dem di boyal ay fourneau yooyu nga fa nekkoon, jënd popeline, ay wëñ yooyu nga nekkee woon ci tailleur bi. Yow apprenti nga, xamoo dara. Sa métier bi nga nekkoon sax yow mënoo ko, ba noppi nga ñëw ñu def la meilleur chroniqueur. Ah, man de Sénégal gii tamit ku jóg rek ne chroniqueur la. Man nag ñi ko fal, maanaam ñi ko def meilleur chroniqueur bi tamit, ñooñ tamit, ah, wax dëgg Yàlla nag Ah, man de seen affaire jaaxal na ma. Man Abdou Nguer kañ la fi nekk chroniqueur? Beneen bi si topp, lan moo ko war a def meilleur chroniqueur 2025? Te 2025 année baa ngi doog commencé. De leen bàyyi ba décembre sax, yàkkamti ngeen de. Ah, Abdou, li mu ci gën a metti nag, gars yi di ko félicité quoi, ñii koy félicité, maa ngi félicité Abdou Nguer, waaw, moom mi ñu jox meilleur chroniqueur 2025. Laay lii la gars yi war ngeen maa jox man tamit meilleur chroniqueur de. Xam man duma chroniqueur, youtubeur laa, mais ngeen jox ma meilleur youtubeur 2024 sax ko. Xam nga gars yi moom yàkkamti nañ ba joxe 2025, te 2025 bi day doog a commencé. Ah, mais doo leen ma jox meilleur youtubeur 2024? Ah, boo leen ma ko joxul, man moom dinaa organiser, ah, ut sama benn affaire, bind ci sama meilleur chroniqueur, ñëw jox ko sama bopp. Ah, affaire yi kay léegi noonu la, ku jóg ñu ne la yaay meilleur chroniqueur. Abdou Nguer lan moo ko def chroniqueur? Abdou Nguer fan la nekkee chroniqueur? Moom nga xam ne Yàlla baax na.
Dama feebar pendant des années, Marème Faye def ci du ko war, yóbbu ma ma faju ji, defanteeg man lu baax. Buñ toogee ma yande waa gaan nekkatu fi, ñu ngi ñaanal jabar Jomaay mu ñoom waa Pastef. Jabaru Jomaay, ñun ñëpp nañu woo.
Dëgg la.
Nu woo ñun géwél, ñun ci réew mi lañu bokk.
Dëgg yaay waxal nag.
Ne nu àndaloon dem nañu, séq na nag ñoom, lañu séq ak ñoom, ndax ñun fii lañu bokk, nous sommes des citoyens. Yàlla boole na ñun ay géwél, di doon ay communicatrices, di doon ay artistes. Jabar Jomaay war na xam tonton Père Souleymane Faye.
Waaw.
War na xam Soda Bousso. Am na ñoo xam ne war nañ ko dee. Am na yu mu war a def yoo xam ne xamu ko, ñoom Soda Bousso ko xam. Ñu wax ko, te nit ku yiw la. Nit ku baax la. Te ñoom dañ leen di ñaanal Yàlla, waa Pastef. Lii nga xam ne gaal gi ñoo ko bokk. Ñu fexe ba doon président de la République, Jomaay mu baax mi, Sonko mu baax mi. Ñun géwél yi, ñun tam ñu ngi leen di nuyu. Nanu xamante ak ñoom bu baax. Première dame ñu ngi koy nuyu. Ah, très ravi de vous connaître.
Waaw, mais waxal ak moom Directement.
Madame Faye. Première dame.
Yaay, sa caméra ngi Sa caméra ngi nii.
Bousso, maa ngi lay nuyu. Première dame. Man Soda Bousso maa ngi lay nuyu. Bu ma la nuyee nag, géwél yëpp nuyu nañ la. Ñu ngi lay tend la main. Soo libre woonu ñu waxtaan. Yu bari ñu dee la ko. Min neen réew mi. Am na ñu nu xam. Am na yoo xam ne xamoo ko te mën nañ la ko xamal. Ñu waxtaane ko, penco ko. Rien que rek pour la réussite de ce pays.
Dëgg la.
Ci leen bokk.
Ca la bokk.
Waaw.
Maire, xam nga maire bi mooy maire yooyu nga xam ne ñoom ñoo wëroon kii daal, Marème Faye Sall. Bu daan dem si ay ngénte, ñoom la daan àndal, ñoo ko daan taggal ay maamam, ñoo ko daan dugal ci mafia yi, ñoo ko daan dugal ci natt yeeg tuuru famille. Ñii nag duñu Marième Faye Sall, ñii demuñu tuur, ñii demuñu ngénte, ñii demuñu ci xaw ma ndayale. Ñii dañoo toog ci seen wetu boroom kër, topp ndigalam. Kenn déggu leen ci rajo ñuy wax, mbaa ci télé, mbaa ci ay daje, mbaa ci yëfu ñu ñàkk fayda. Bu fekkee da ngeen a bëgg a jël ma soxna première, soxna président, muy première dame, pour dugal ko ci seen mafia, non, loolu du jàll, parce que ñun duñ ko dul nangu sax nag. Problème bi mooy ñun duñ ko nangu. Waaw, ñun duñ ko nangu, te président du ko nangu, premier ministre du ko nangu, ñun patriote duñ ko nangu. Mais yow tamit bàyyi noonu rek. Bu dee yéen problème mu première dame ngeen am, bu dee xarit kay, yow xaritoo nga ak Marième Faye Sall, continuer leen seen xaritoo rek. Lan la Marième di demee nga bëgg xaritoo waat ak soxna président mi fi nekk nii? Ah, baax na, génn leen si yi ngeen nekk nii, génn leen ci seen yii ngeen nekk. Soxna première dame bi ñun foowee wuñ ko. Astafurlah, soxna premier président de la République, première dame, foowee wuñ ko, dégg nga? Waaw, loolu na dugg seen bopp, muy aaw muy ñaareel nag, bu leen ci dugg. Continuer leen rek seen mafia yooyu, seen tuuru famille yooyu ngeen di def ak seen natt yeeg seen ndayale yi, ngeen bàyyi ñi. Ñii moom xaw ma nu ma ko mën a waxee noonu sax, mais daal en tout cas génn leen ci, les teggi leen seen loxo foofu, foofu baaxul. Wasalaam.
Xam nga nii ngay toogee, waaye dem nga ba yëg ne yaa ngi bëgg a ngelawal, nga def nii, da ngaa jël kii tàncee ko fii, fii nga tànc, da nga koo freiné, nga ne nit sa tësin li nga def ko fii sa suuf nii, mu téel la ko, nga yeggali asalaamaaleykum, julli nga yàquwul, da nga koo naj, da doon naaw de.
Da doon dem laa wax.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye géej naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaan ko Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci bi néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek, boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.